Ku bëgg a gis nitu aljanna buy dund ci kaw suuf.
Ku bëgg a gis nitu àjjana buy dund ci kaw suuf.
Xoolal suñu baay Sëriñ Abdul Qadir Mbacké.
Xoolal sunu baay Sëriñ Abdul Qadir Mbacké.
Yamshi kal malak.
Nee na bu daan dox dafay mel ne malaaka muy dox.
Yamshi mustaxdiran azamatillahi fi kulli maraaxil, fi kulli awqaati.
Nee na waxtu wu nekk bu daan dox mi ngi teewlu màggug Yàlla.
Ku farlu la ci wàlli diine, di imaamu Touba, di ko xam ni dara du liggéeyam lu dul jàng ak jaamu boroomam. El Hadji Ousseynou Diagne.
Ngeen sax ci jaamu Yàlla.
Nee na mi ngi nuy digal nu sax ci jaamu Yàlla.
Ci sunna Rasulillahi sallallahu
Ci sunna si yonante bi sallallahu alayhi wa sallam.
Tey wéy ci ndigal Sëriñ Tuubaa.
Tey wéy ci ndigalal Sëriñ Tuuba.
Di teet ay tere.
Di teet ay tereem.
Le visage toujours épanoui par un sourire de mansuétude, Serigne Abdou Khadre Mbacké n'a jamais cessé de recommander aux talibés de suivre les prescriptions de Dieu et la tradition du prophète Mohammed, paix sur lui.
Na bis ku ñuy wax sëñ Daam Jóob nee na dañuy jàng xasaay bi jës bi ñuy yëkk foog sëñ baa ngi toog, bi ñuy yëkkati di yëkkati yëkkati ba àgg ci ba ñuy wax salli ala xayri nabi xaaral wara bil adim yaa ko fa nii wa dabi sëñ bi xam ne loolu de bu ko sëñ Tuubaa maa tax.
صل على خير النبي قاد الورى بالأدب، يا من كفاني والدبي بجاهي وسلمي.
Mu doon jëmm joo xam ne ju Yàlla tànnal boppam la, bokk ci tànneef yi.
Sëriñ Abdou Khadre dégg tur wi waaye xam ko lu doy waar la. Soxla adduna ji amu ci dara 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 lu mu soxla lu dul biiru yaram bu mu jëfee ndigal Yàlla képp moo ko ñor, amu seen ci loxo.
Ba ci col mi, ni mu daan kaalawoo, ni mu daan doxee, ni mu daan ubbee bun di ko dugg, yooyu yëpp ak ni mu daan jekkee, da ngay boo delloo ci sunna gis lu koy jëmmal.
Fii itam baaxu Cheikh Abdou Khadir defar na lépp tey ëllëg. Kon loolu rek la.
ولا يكون إن خلقت والسماء كيف رفعت والجبال كيف نصبت والأرض كيف سطحت. وكل من أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر ثم إلينا حساب الأكبر. إن إلينا إيابهم وإن علينا حسابهم. الله أكبر. الله لمن حمده.
Seede ko bokkuloon tariixa war na caa doy. Kere ba mu wàccee liggéey, Imaam Maodo Sylla lu mu waxoon, kii dem tey mooy ilimaanu ilimaan yi. Te loolu day lu suñu borom def.
Ñi nga xam ne sax duñu ay taalibeem seere nañ ne mooy imaamul aima.
Mës a bokkal fulugub jamono ngeen bokk waxtu bi ak koo mën a doon mooy sa ilimaan, foofu bala ngaa julli musulma.
Am na ci nitu Yàlla yi ñoo xam ni lañu dëlante woon ak suñu boroom matal nañu ko sëkk. Seen dund, seeni jéego ak seen jaar-jaar lépp a leer, lépp a sell. Jëmm ju xam te teel a ràññee mission am ci kaw suuf te mësu ci wàññi dara. Ba muy ndaw la tàmbalee yanu texem xeet wi, ba mu ganee àdduna la tàmbalee ràmmu ñoñam. Li muy defaree nit ñi ci jëmmam la nekkoon, ku ko mës a gis waaru, ku jataayoo ak moom yaru.
Azuri imaaman xudwatan lil huda yahdi, li mu wax ne da daan jubale ci ak nit it, li sëñ bu mag bi wax rek ci xoqal bu kaaw, wax ne nit ñi nga xam ne dañ daan yare, am na ci yoo xamante ne si benn bi xaalin waxdahu abadan waxdaha abadan, am na ñoo xam ne benn melo rek lañu yaree, waaye am na ci ñoo xamante ne si nee na seen jëmm ak lépp day yar.
Diiney lislaam la doon yeesal ba faf doon lislaam. Dundam gépp da ko jiite, moo tax muy ilimaanu ilimaan yi. Boroom Baxdaat ki yoonu murit daa xoole Cheikhul Xadim ndax niru baay ba, moo fi saxal istiqaama, teg ñépp ci siraatal mustaqiima. Melokaanam ak jukkoom, juddoom baa ñu koy tegtal. Askan wu baax te sell wu donn diine ak ngor ak xam-xam.
Waaye nag nit buñ bëggee xam tedd ngay feeñu àddunam, faaw dañu xool ab juddoom nu mu demee.
Baayam ay yaayam, lépp di maaram. Balla ma ca ngay Aysa ak Saajo. Soxna Kanni Aysa mu Balla moo meññ ndeyam Aminta may rakki Mbàkke Buso. Ci néegub Tëggéej la bokk, mooy mbokki waa Boofel ak waa Gédé Njaay.
Cheikh Abdul Xaadir Mbàkke ci wàllu askanam rek wane na ne li sunu boroom waxoon ne wal baladu tayyibu yaxruju nabatuhu bi idni rabbi, wal baladu tayyibu yaxruju nabatuhu bi idni rabbi, li sunu boroom waxoon dëggu na ci moom. Moom ci askanam niti diine ak xam-xam ak yare ñoo ko seq. Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu ñëpp xam mooy waajuram. Moom foofu doy naa yam.
Ndax li ñu tudde juddu bu rëy wala yax bu rëy ni ko wolof di waxee, ci Sëñ Abdou Xaadir la yam.
Kanni Aysa, soxna Aysa moomu ñu koy dàkkantele mooy waajuram wu jigéen di doomi Maam Balla Aysa. Am ni kon Sëriñ Mor Jee dafa dem kër baayam bu ndaw Maam Balla mi bokk baayam Ibrahima Awa Ñang baay, jël fa soxna Aysa Balla. Soxna Aysa Balla am ca soxna Aysa, Asta Aysa, Kanni Aysa. Kanni moomu nag moom lañ dénkaat Sëriñ Buso bi.
Moom génnut maaram fenn, maaram la ci fànn yépp, waaye Aysa Balla mooy maamam.
Asta Aysa moo demoon Njaayeen. Way juru Sëriñ Ibrahim Njaay ak Sëriñ Cheikh Njaay, Sëriñ Babacar ñoo ñu bokkal. Soxna Kanni nag bi soxna Faati Balla wàcce bi liggéey, dañ lañ jël soxna Kanni mi nga xam ne Aysa mi ko jur ak Faati Balla ñu bokk ndey ak baay, ñu indi ko ci néeg ba. Mu am fa nag sëriñ Masamba Kanni, sëriñ Mbàkke Kanni, soxna Amina ak ku ñuy wax sëriñ Moxtaar.
Sëñ Abdul Xaadir génnut maaram fenn. Day mel ne man ni mu demee ci maaram néew na ko ca demee noonu, maanaam néew na ca loolu koo ci fekk, ndax am na juróomi yoon ci maaram, juróomi yoon ci maaram. Loolu nag boo doon seet ñi ko ci am néew na.
Kon ci wàllu askanam mën nañoo wax ne askan wu tedd woowu ci la bokk. Askanu xam-xam la, askanu diine la, askanu ngor la.
Moom la wolof yi waaye ndaam Cheikh Abdourahman ma nga fa woon. Muy ñetti fan ci utam xarit, sëriñ bu mag bi ni bërit ni nañ ma wool sama xarit, am naa fi gan gu doy kiimaan. Nañu ma wool Ceerno mu ñëw, ma wax ko lool mosul la xew fenn fu dul fii. Ceerno ñëw, lii la ko yónni daa di ñaan. Danaa la yónni nga tudd gan gi, sa yoon wi na gudd, ngir loo dajeel duñ ko tudd, yawmal xiyaam du gis safaan. Ku gane addinay ramu, waxtu wu màggee di ramu, nu xam ni gaynde daa yemu, ba muy dikk la seddu woon, moom bu newoon tey indo siin.
Aw turam moo di meloom, moo doon it jëfam ca kaw suuf. Abdul Xaadir mooy jaam bi jaamu alxaadir bu wér. Daaru Alimul Xabir la gane àdduna, juddoom ga moo ràmm waa àdduna.
Waaw, moom xam nga sëriñ Abdou Xaadir dañoo wax ne mi ngi gane àdduna fii ci Daaru Alimul Xabir. Xam nañ ne sëriñ bu mag bi radiyallahu anhu fi la bàyyi woon lenn ci njaboot gi bi mu jógee ci yéen jëm Njaareem. Wàcc na fi sëriñ Daam Abdourahmaan, bàyyi fi ñenn njaboot gi. Sëriñ Abdou Xaadir Yàlla dogal na kenn la ci ñi fi feeñe. Wax nañ ne ñetti fan yi Muharram ci bisu àjjuma ci la woon.
Ci atum 1914 ca novembre, mu novembre 1914 ci la gën a àdduna ca Ndaam. Waaye bi mu gënee àdduna la indaale ab cëram.
Ba bi sëriñ bi yónni maam Thierno mu di ko jox aw tur, da ko ne na nga lootal saw yoon bii ngay dem ba bi ngay dellu si, ku la fi jox loxo daañu ko jéggal.
Fan la jóge nag leerut. Am na ñuy Njaareem, ñuy wax Touba, am na ñu ne booba la nekkaat fii di sancaat kër gi. Am na ñu wax loolu. Wane ne sëñ bi daa yónnee ci moom ngir mu jox ko tur. Am na ñu wax loolu. Maam Thierno moo wax wax ju am solo jooju. Ñu xamit ne sëriñ bi da ko waxoon ne ko ba ngay dem fi nga jóge ba ngay dellusiwaat ko fi dajal ñu jégal ko. Tax ne maam Thierno ci yërmaande ja yaat barab fu mu jaar woo nit ñi ñu génn gis ko. Mu door a jàll. Loolu wax nettali nañ ko. Bi mu dikkee tuddee ko jox ko turu Abdul Qadir.
Kon ma bëgg ngeen xam ne que tëddaale loolu te liggéeyale guddi Yàlla dara yu sayir boo bés doy na ko ci daraja.
Xarnu bi te yokk Abdul Qaadiri fi baatinin wa zaahiri bi jaay bàyyi taahiri bam fa bi jiirim xarnu bi te Yàlla na Ibrahima moom defub xarit ci suñ boroom ba sotti mbooti turandoom.
Abdul Qadir ji nag kan la ko tuddee it leerut. Am na ñu jàpp ne Cheikh Abdul Qadir Jilaani nga xese ñu nettali ne daf doon dikkal sëñ bi mel ni di jàmbat ne amul fi turandoo. Am ñu jàpp ne maamam Cheikh Abdul Qadir moom moo xam nga ne mooy taw maam Balla, ndax moo soxna Aysa Balla ñu bokk ndey ak baay. Soxna Aysa Balla moo jur soxna Kanni, soxna Kanni jur soxna Aminta Buso. Kon seq nañ lu ñu wax man ko tudde. Waaye it li nga xamoon ci sëriñ bi nag mooy néew na ci ay njabootam ñuñ mën a wax ne diw lañ ko tudde. Waaw, tur yi mu doon delloo ci Yàlla di ko tudde yonent bi la, ndax Abdu nag yi ëpp tur yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ndax Cheikh Abdul Xaadir Jilaani la, ndax Cheikh Abdul Xaadir Mam Balla la, wala Abdul Qadir la, tur ci tur yonent bi, lu ci nekk mën naa nekk. Wax ne benn la ci day laaj dalil bu leer bu fes. Waaye daal lañ mën a wax daal mooy Cheikh Abdul Qadir tur la ci turi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh Abdul Xaadir Jilaani noonu la tuddoon. Maam Abdul Xaadir it maam la ci moom tuddoon na ko. Loolu lañ mën a wax ci tur.
Baay baa ko dalal alquraan fa Njaareem, boole kook way juram mu yot ko sëriñ Ndaam.
Moom bi mu fi nekkee fi la nekk Ndaam ba bi toll amee 7 at war a dal, ci la sëriñ bi yebal lañ jëli ko. Teewloo tuuma ki ko yóbbu woon, waaye bi muy wàññi ko di ñëw moom wax nañ ne Maam Awa Bousso moo ko indi. Maam Awa Bousso bi ko sëriñ bi bindalee ci àll dalal ko, wax nañ ne da ko booleeg Maam Awa Bousso moo ko delloo si waat Ndaam, wax ne sëñ Ndaam looy di ko jàngal. Kon sëriñ bee ko woo Njaareem, wax nañ ne bindal ko dalal ko. Soxna ma Awa delloo si ko tu Ndaam, mu ne ci sëriñ Ndaam Abdourahman fi la nekk di jàng ba ni sëriñ bi ñibbisee Tuubaa.
Sëñ Abdou Xaadir itam nag moo nettali ci làmmiñu boppam ne ma Cheikhul Xadim day guddi gàmmu laa ko mujj gis. Ban reere ba noppi wax na sax reer waram doon la ma jébbal sëñ Mbàkke Buso. Sëñ Mbàkke nag yor ko ab diir ñu ndigalul sëñ bi. Sëñ Ibrahim yaa jàngal na ko alxuraan. La ca ëpp lépp nag da ko joxaat sëñ Asan. Sëñ Asan moo ko motal lépp.
Ginnaaw bi la fi door a jóge, sëriñ Mbàkke jël ko yóbbu Gédé, boole koog sëriñ Ibrahima Ndiaye moom la waxoon ne la sëriñ Ibrahima Ndiaye nga xam ne moom soxna Asta Aysa mi ko jur ak Kanni Aysa mi jur soxna Aminta ñoo bokk lépp. Foofu la mottalee alxuraanam ba bind fa kaamil. Bi mu noppee ci loolu nag ci la tàmbali jàng xam-xam ci sëriñ Mbàkke Buso ak sëriñ Mbàkke boole woon ko sëriñ Xasan. Lu bari ci njàngam ci sëriñ Xasan la ko jàngi, waaye sëriñ Mbàkke nag moo ko tàmbalil, boole woon ko sëriñ Xasan mu ko jàngal. Moom jàngee ba sori it, wax nañ ne jógee na fi dem Njaareem doon jàng ci sëriñ Ahmad Dem. Am na fa diir yàggut mu dellusiwaat Gere. Waaye kon mën nañu wax ne ci njàngum xam-xam ëpp, bu ñu waxut lépp, Gere la ko defee moom. Fa la jàngi téere yu ndaw ba ci téere yu mag yi, ñoom muxtasar yi, doora nag dugg geneen xayaat gi. Waaye tolloo ci jàng bokk na ci li mag ñi nettali ci moom, ràññi ko gum ràññi ko woon ci fonk jàkk. Wax nañ sëriñ Mbàkke nee na mës a geesu ci jàkka ji wenn waxtu gisu ko.
Yàlla na Yàlla wuutu ko ca ak njabootam, sàmm ko balim ji woon ñu góobi ko, aar leen ci dog yi ak yeneen. Yàlla na Yàlla wuutu ko ca ak njabootam, sàmm ko balim ji woon ñu góobi ko, aar leen ci ndog yi ak yeneen. Te aar rakam Sayxul Xadiim mi wuutu baayam ak magam, Yàlla na sut aw fan magam, Yàlla na matal lañ yéene woon. Te aar rakam Sayxul Xadiim mi wuutu baayam ak magam, Yàlla na sut aw fan magam, Yàlla na matal lañ yéene woon. Te nii mu jàppe xaritam Cheikh Moustapha muy jëwriñam, fa mbir yi teg ko ci loxoom, Yàlla na Yàlla sàmm leen. Sëñ Cheikh de nii nga def ni la, Cheikh Moustapha yewit ni la, kee gopp kee alér ba la, ku yewu nag jàppale leen. Kenn mënu leen a jaxase ngir buur bi moo leen jaxase, seen buumi xol la laxase. Yéen noon yi daw leen tarsu ngeen xarit bu sëñ Cheikh Masaam Cheikh Moustapha.
Suñu boroom binduñu lu dul ngir ñu jaamu ko. Jaamu Yàlla, julli bokk ci ponk yi ci gën a rëy, moo tax ñu tudd ay jullit. Cheikh Abdul Xaadir jullit xaqan, jullikat.
Ay taalibeem seere nañ ne mooy imaamul aima. Kooku day caaxaan mayewu ko, ab juddu rek mayewu ko. Juddu bi day ànd ak jikko ak melow waral loola mën a am. Cheikh Abdul Xaadir fu ñu ko tuddee ñëpp seen xel li muy jëkk a dem mooy julli.
Ni mu meloon ci sunna si, bu doon dugub mooy suuna si, doonu ci tiñ mbaa ab basi, daa mel ni gopp bi la yoroon.
Fonk gim fonk lislaam ak julli juróom, man foofu lay waxe incha Allah ci fiñ fi jaar maak moom.
Maa ngi leen di digal ngeen sax ci jaamu Yàlla.
Nee mi ngi nuy digal nu sax ci jaamu Yàlla.
Ci sunna Rasulillahi sallallahu
ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ci ndigal Sëriñ Tuubaa.
Bii nga xam ne dañoo newoon ci daara ji di liggéey, buñ masaan agsi ci koo xam ne dañ ko war a def jawriñ, ndax da lay wax ne la bu ngeen demee di liggéey di liggéey di liggéey ba waxtu julli jot, na ngeen dem jàpp fab seen gopp sëpp wut kenn mu jiite ngeen julli door liggéeyaat. Loolu la santaane moom.
Sëñ bi amul noor, amul nawet, amul ngelaw, amul naaj, amul lëndëm, soxlul sax daanaka àndandoo. Fu mu déggee kaddu gu yëkkatiku ca jàkka ja, sol naw dàllam jóg ci jàkka ji.
Daa soj wala daa booy wala fa ngelaw, waxtu wu jot bu julli jotee, buy taw it yaa ngi seen muy nitu làmpam yoru parasolam ñu julli si. Fu mu mës a dem it ci jàkk ji lay jullee.
Dem na ba sàppeem si kum ci miin nga xam ne bu geesoo gis la rek, luñ ko mën a wax ci yow it danaa déedéet, moom day ko fonk jàkk ji la te fu ñu geesoo gis ko.
Waxtu yëpp la mus fu am naayib moom Sëñ Abdou Khadre musta am naayib ci jàkka ji. Jàkkee këram amul naayib, waxtu yëpp mooy jiite. Loolu it gis karaama la.
Danañ faral di nettali sax jamono yi nga xamee ne soxna Maymunatu al-Kubra di magam ñu bokk lépp wàcc na liggéey, mbooloo meeg kilifa yeeg yëpp ñëpp ñëw di ko jaal ci waxtu yor-yor woowu. Waaye bi waxtu wam daan joxe subha boobu, maanaa fay naa ngi googu ñuy wax yor-yor, bu mu jotee dafa daal di bàyyi ñëpp daal di dem defe ko na mu ko daan defee. Bañ ko waxee mu ne waaw, moom mii ñuy ñaanal kat dafa liggéeyal boroomam ba wàcc, man nag maa ngi ci àddina di liggéey wàcc gu ma.
Julli ci boo gisee mu waaj rek wuti na jàkka ji, waaye dem ci mbooloo mi taxu ko waaj de, déedéet.
Ak jaamu Yàlla moom loolu moom dara ñoru ko ci kër ko àdduna lu may jàkka ji, jàkka ji rek. Moom daal bu ñu noddee lu mu doon def lu ne bàyyi na ko moom, lu may dem ci jàkk ji ba dellu si, képp ko xay kii bu sëlmalee geesu gis la it yow yaay xaritam.
Kër sëñ Abdou Khadir ajjuma nit ñépp xam nañ bu muy di xase jot koo gis naan ma ngay waaj, ndax lan moom amul programme ci bis boobu lu waajal julli gi.
Daa am bis ci Mbàkke ma daan yeewu teel tàngal kafe bala ñoo noddu, fekk man tàngal na kafe ba noppi. Am bis boo xam ne dama xaw a biddanti, bi ma yeewu ba bay saaf ba toll ci dëbbu dagante dañu teg ñu noddu salaatu. Bi ñuy nodd ma ne naay gaaw bala ñoo nodd gee daanu, ma dëbb ba noppi def ko ci sari bala ñu julli ci fekk ndox mi baax ma ne. Bi ma laatee dëbb ba noppi sëñ bi ne tëll jëm ci jàkk ja, na ma xanaa dangay dégg nodd gi? Man na ko ah kay. Mu ne su ëllëgee soo déggee teg nodd lépp looy def na nga ko bàyyi ba julli ba noppi, donte da ngay jàng alxuraan.
Bu noddu daanoo it jógal jàkka ja dal di cay jawal, ku buur bi wooni la ñëwal nga naa ma àggale du yoon. Nee julli daa am ñetti xeet te ñetti xeetam yépp a xóot, cat digg am na am na baat, kenn mënta topp ñetti yoon. Njëlbéen waxtu dafa am te digg waxtu dafa am, ba catal waxtu itam am na ci ñoñ mooy seen defiin. Seex Jiili nee na bopp bi moo ko
Taarixu la yarxam bii nga xamante ne Jumaay Tuubaa ji mi ngi bëgg a noppi, ñuy seet ñan Ñoo war a doon imaam yi, te loolu moom la xam-xam nangu, moom la am xel nangu, ndax lu toll ne jumaay Tuuba buñ ko tabaxee ba noppi door a tàmbalee seet kan moo ciy jiite, ak gag mën naa am, ndax mën nañoo tànn ku nekk. Waaye ci biir tur yi ñu ko doon jox, ba ñu ko tuddee Sëñ Abdou Khadir, daa ne ah waaw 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 joo xam ne ëpp na sitti xarakaat.
هيا على الفلاح، قد قامت الصلاة، الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله. الله أكبر الله أكبر.
Moom ci sëñ Blaat ci li soqi ko dañ faa yendu bisu alxames, astaxfirullah, altine. Mooy mu ne ma sëñ Blaat ne man daal jottali ci, ndax ci julli gi lay ànd, jottali ci kaw julli gi lay ànd. Ba ci takkusaan may jàppi romb ko mu toog ci mbaar mi, mu ne nguur si daa war a ñëw mooy bukk njaare, mu di ma doon ma di ko fay. Am ci ku ne su fekkee yor na ak waayam. May dégg waaye waxu waaye maa ngi dégg, ma jàpp loolu ci sama xol. Am bis mu yónnee ci seen xaalis ne ko dama bëggoon mbokk mu nodd ci àjjuma ji. Sëñ bi nag teg fii bu ñu diggante bu ñuy ataaya, mu nettali ko ne sëñ bi yónnee si na fi bëgg ko noddal, ku ko noddal àjjuma, te dafa ne da ko ci bokk yi la ko bëgg nag. Ma xam ne kon sëñ bi la ma waxoon ci man maa tax ma daan nag man de mën naa ko. Mu ne aha, ma ne waaw. Mu ne sëñ Modou kaay ànd ak jiw ngeen ne ma ko ne ko am li mën na ko. Man dama yax ko lu ci teg ci lu bu subaa na xëy tàmbali àjjuma ji na tàmbali. Keroog ma ci gën a sëñ Abdou damay xool bu may daaneel rek.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع. وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية.
Nit la mu nàmp rekk lay tàqamtiku. Ku askanoo ci Maam Maaram, sëtub Abdu Xaadir ak Balla Aysa, mbokkum waa Tiwaawan ak Mbusoobe, lan moo war a doonu meloom?
Moom jëmmi sunu la woon ci yoonu Serigne Touba bi. Serigne Touba li ko Yàlla defal mooy lu mu xamut xamut, lu ne xam na ko, lu ne rek lu ñu mënta am rek moom am na ko. Serigne Touba moom loolu Yàlla defal na ko. Moom yi nag ci takku ceef yi nga xamee ne kenn mënu leen a xam, ci la ko Yàlla boole. Waaw, buñ ko toppee wax ji day bari te keneen war cee wax, waaye damaa bëgg ñu xam ne Serigne Abdou Khadre dégg tur wi waaye xam ko lu doy waar la. Soxla adduna ji amu ci dara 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 lu mu soxla lu dul wéru yaram gu mu jëfe ndigal Yàlla képp moo ko ñor, amu seen ci loxo.
Day mel ne la daloon waykat rëbbkat ba ñuy wax Xidaash, ba mu naan takatharati ziba ala xidaashin fa ma yadri xidaashun ma yasidu. Mu mel ne ku rëbb bu génnoon doon rëbbi, waaye rab yi bari ci moom ba xamatut far lu muy rëbb. Mooy day mel ne boo bëggee wax ci Cheikh Abdul Qadir ci ay jikko, doo xam jikko jooy tàmbalee ak jikko jooy mujje.
Ci ay jikko moom maanaam géej la guy duusu, mu ne su ko matal, ndax foo làmb rek fekk mu fees foofa del.
Wa sallallahu alayhi wa sallam ala alihi wa sahbihi salaatu wa salaam daimin mutawasimin ila yawmi ardihi wa liqaa'ihi. Amma ba'du, fa yaa ayyuha nnaas, usikum bi taqwallahi, usikum bi taqwallahi, usikum bi taqwallahi. Qad faza man ittaqaahu wa usikum anil maasi, qad xaaba man asaa mawlaahu. Walazimu taa'atahu fi taa'atihi yardaahu, wa nahaakum an ittibaa'i l-hawaa, qad dalla man ittaba'a hawaahu.
آمركم بالتوبة قبل أن يبلغ الأجل منتهى.
Jikkoy lislaam yu tedd yépp la ko suñu boroom melale woon, bu ci nekk mu ràññiku woon ca. Waaye kon dooman lu may tànn ci yenn rek, ndax wax wet goo xool gis ca Cheikh Abdul Xaadir mu doon ca rayukaay ci sellal muy ixlaas, waaye ci taqwa muy ragal Yàlla.
Bëgg gi mu bëgg Sëriñ Tuuba ak taalibe gu rafet gi ak shariatul mutahara bi.
Baaxu Cheikh Abdou Khadir defar na lépp tey ëllëg.
Bi bokk na ci jikkoom, bu am bu fekkente ne addiya ñëw na, dana bég lool ci kaw. Lu tax mu bég? Am na lu mën a jox nit ñi. Bu fekkente ne dem na ba kër ga xaw a sant ndaw it, da nga xam ci moom ne moom mii tey amul mbégte, ndax am na lu mu bëgg a joxe te mënu ko joxe. Waaye du pour lu muy denc de. Mos tukki mukk dañu naaj boo ñëwee jënd oto, wala mu ne boo ñëwee tabax kër, wala ma defar ci buntu, déedéet. Bu ñëwee ba toog, ñi mu war a yónnee ñëpp dañ la yónnee. Ku ñëwuti dana di xanaa war nañ ko bàyyi xel.
Jikko yi ñu tànn daal moom lañ bëgg nu de ñu def ko ci moom, def nañ ko ci moom, fekk nañ ko ci, mottali nañ ko. Lenn genn doyadi, genn manque wala genn suufeel kenn du ko gis ci moom. Saa boo ko xoolee rek la nga xool ci moom ak mata ngay gis, doo gisul mata di mukk ci lépp nag.
Sàppeem si kum ci miin nga xam ne bu geesoo gis la rek, luñ ko mën a wax ci yow it danaa déedéet, moom de ko fonk jàkk ji la, te fu ñu geesoo gis ko. Kon shariatul mutahara noonu la ko dunde.
Mooy jéem a roy ci moom ci ay jikkoom, fonk gim fonk lislaam ak julli juróom.
Amul noor, amul nawet, amul ngelaw, amul naaj, amul lëndëm, soxlul sax daanaka àndandoo. Fu mu déggee kaddu gu yëkkatiku ca jàkka ja, sol naw dàllam jóg ci jàkka ja.
Jàkka ji lum taw taw, lum liw liw, lum tàng tàng, ñett ñi saa boo di ci biir jàkka ji fekk leen fa. Sëñ Mbàkke mi ilimaan ji, Ibrahima Gueye mi noddu ak Cheikh Abdul Xaadir.
Mooy jikko ji nga xam ne mooy salaamatu sadr, muy koo xam ne du jàppal kenn dara, muy jikko joo xam ne dafa doon jikko ju am solo ci ab jullit. Ba yonent bi alayhi salaatu wasalaam daana wax sax ne bëgguma ku ma wax ci sama saxaaba yi dara, ndax bëgguma cee jàppal kenn dara.
Ku rafetoon ay jikko la, ku daa roy yonent bi saasam ci ay jikkoom yépp. Siyaani indahu alxaribu wal baid yaxtarimul kulla li rabbina al majid.
Lenn lu koy dollil ci jikkoom lu koy taaral amut, moom aw meloom rek boo ko nettalee lépp rafet.
Bu jógee bay dox daal léppi xaqiqatul munawwara la di léppi shariatul mutahara.
Dafa yamale ko ko jege ko ko sori, kum xam ak kum xamut, ñépp la jox worma ngir jëmmi suñu borom mi nga xam ne moom laa jox. Kon day mel li ma doon tudd ci jikko lépp day mel ne Alaaji Abdu la firndeel na ko ci bayitam yooyu.
Jëmmi si Abdou Khadre ci boppam it benn tomb rek laa ciy jàpp boo xam ne jamono soxla na ko, muy athabaatu ala al mabda, muy way deng. Way nag suñ ko dee wax lu baax moom baat bi mooy maanaam yi. Waxuñu koo xam ne ak wayam mi ngi jëm ci bis bu set dana jël la muy kimmi kimmi ko bu waxtoo jotee, wala dana jël butéel ba muy sàññi sàññi ko. Waxuñu loolu, loolu tudd loolu bokkut ak way. Waaye way soo ko déggee diw ak a way lu baax a tax ñuy wax. Moom la wolof yi naan diw ak a jublang, maanaam daal lii mu nekk mënatu ko bàyyi, jublang. Moom la Sëñ Abdou Khadre daan jëfandikoo sa baatub istiqaama.
Ku ràññee te xamoonuk mbokk, Baay Jiili daana ko jokk.
Ak jikkoom ju rafet ji bi ci jëkk rek, nit soo dee wax ak baaxam da nga koy jëkk ci digganteem ak i bokkam, ba ca jiitu digganteem ak njabootu Sëñ Tuubaa gi gépp nag laa wax.
Mataloon lool kóllëre.
Amoon ay diggante yu rafet ak ñi mu bokkal Sëriñ Tuuba, daa leen nemmeeku ak a ziyaare.
Man na leen waxtu yoo xam ne daal bu jotee kenn ku nekk waxtu bu jotee mu dem seet si la. Xam nga am na ci ñoo xam ne ku mel ni sëñ Soy bu xam nga baaxu wutoon moom di jóg, waaye teewul waxtu yi mu ko daa seeti bu jotaa rek mu def ko.
Mbokkal Sëñ Tuubaa yëpp, kenn ku ne sàkkaloon na la sa bisu bopp boo xam ne bii daana ko yand si ci yow.
Waa kër Sëñ Tuubaa itam kenn ku ne dalay fekk fi moom di sàkku ci moom barke. Fii wax naa wax yoo xam ne du waxi rajo sax moom. Waaw, ci Sëñ Saliou yoo xam ne daal foofu lañ ci mën a yem. Ndax am na fi 4 fan di gane, waaye ba mu demee la ma wax ci moom doon luñ mën a waxaat ci rajo yooyu. Sëñ Abdou Lahad moom da koo defoon Sëñ Tuubaa moom. Sëñ Abdou Lahad moom danaan dikk ba dikk na fii fekk muy liggéey. Moo agsi, moo bëgg a wut si ja, moo wut ab basang bëgg koo tegal, mun a bàyyi rek ba mu noppi. Daal toog suuf ci ron pulox yi fii. Toog boo sëñ bi fii lay liggéey, fii xayma bi. Mu liggéey ba noppi daal di dindi koroto bi Tuubaa kaay. Ma ne ko ah, sëñ bi kat ñëw na. Mu anam, ma ne ko mu ngi fi. Ma daal di jóg dem ba ma ne ko mu ngi nii, sëñ bi daan bëri daal tase moom. Ñu daal di saafonte. Ñu ànd dugg ci biir.
وعلى آله وصحبه وخديمه وسلم تسليما. يا من جال في
Serigne Saliou Mbacké ibn Cheikhul
Bi leen Yàlla boolee loolu mu leen boole it, Sëñ Fallu dafa defoon ku nawloo Sëñ Abdou Khadir, ndax dëgg la magante wuñ ñoom ñaar, ndax am na ci njabootu Sëñ Fallu ñoo xam ne ñoo féete ak mag Sëñ Abdou Khadir. Wax nañu it ne soxna Aminta Bousso dañuy seet ba xam mook Sëñ Fallu ku ci féete ak mag, waaye nag li nga xam ne moom la ñëpp jàpp te di ko topp ci ku mën a doon muy Sëñ Tuubaa, loolu la Sëñ Fallu doon xool ci Sëñ Abdul Xaadir, Sëriñ Fallu, Sëñ Abdul Xaadir di ko xool ci Sëñ Fallu.
Ñoo tàmbalee ci li ko gën a jege, li ko gën a jege te mooy ay bokkam, li ñuy wax jokk bokk. Ku ne xam na ne ak bokk am na lu ci war, te mooy jokk ko ci wax ak jëf ak dox. Yooyu ñooy li nga xam ne mooy rafetal ak bokk, te yooyu yëpp Cheikh Abdou Khadir da ko bàyyi woon xel. Ba tax na boo tàmbalee ci ñi bokkal Sëñ Tuubaa, gis nga fi mu leen tegoon, ni mu leen bëggee woon, moo xam tàmbalee ci Cheikh Mouhamadul Moustapha al Karim ak ba ci Cheikh Mouhamadul Murtada, ñoom ñëpp kenn ku ci nekk bët ba mu daan xool Sëñ Tuubaa la daan xool.
Daa mel ni diine moo ko moom, daa mel ni daa yorub pusaam, daa mel ni moo wuutu yonen.
Nun teewe nan ñëw yim daan ñëw ci kër Sëñ Abdou Lahad, su ni ma la wone ni niñ ko tegee palaasu Sëñ Tuubaa mu tedd mi nga xam ni nee naa la jëmmam ji ak moom benn lanu. Su ma saa ñëw kër Sëñ Abdou Lahad, sëñ bi pas-pas bi muy am ci moom ak cofeel gi day jéggi dayoo. Su ko masaa defal teraanga mu yendu bay war a tàggoo, mbooleem néeg bi Sëñ Abdou Khadir yendu lu fa nekk dañ koy roñ ci oto topp ko yóbbuwaat ci kër Sëñ Abdou Khadir.
Ku fi nekkal Sëñ Tuubaa rek moom Sëñ Tuubaa la def. Yaakaar naa Sëñ Tuubaa am na ci bis boo xam ne li mel ne arminaat bi fi indi woon, ñu def ci ñaari nataal, nataali jëmmam ak nataalu Sëñ Abdou Lahad. Bañ ko wéendee sëñ bi nataal moom kiw am kum jox kii na pour ñu far nataal yi. Kooku xanaa daa yëngu ci Baye Touba bëgg koo xel mut, fekk Baye Touba moo gën a yeewu. Ba mu ko joxee ne xamal na ko sëñ bi nee naa Baye Touba ñemewu ko. Léegi bi sëñ bi génnee ba mu lee laaj nekk li di tax faruñ ko, ba mu jëlee bindukaay kii ba jëmmi boppam jala fayr bàyyi fa jëm sëñ Abdou Lahad.
Diggam ak Cheikh Abdou Lahad kooku mën nga ci wax lu la soob, ndax Yàlla dafa dogal ñoom ñu déggoo woon lool, bëggante lool. Cheikh Abdou Lahad ci diirub lim ne ci xilaafa gi 1968 ba 1989, wax naa ko léegi, dafa jëloon lépp luy diine lu jëm ci diine ji rek te teg ko ci loxol Cheikh Abdou Khadir, waxoon ne ko yaa ma ci doy. Loolee gis nañ taxawaay bi Cheikh Abdou Khadir daan taxaw ba jullik àjjuma yooyu ma wax ak li jëm ci wàllu taxawu ñi fi Bàyyi ko tuddi doom yi, rawatina njabootu sëriñ bi ak taalibe yu mag yi, nemmiku njaboot gi lépp, ba ci recevoir sax gan ñi nga xam ne sax ñooy bàyyi ko bitim réew, di ay jullit, di ay kilifa yi diine. Ku fi mas a ñëw rek day wax ne la dem ak Cheikh Abdoul Khadir. Ku ko mas a laaj lu jëm ci diine moom Cheikh Abdoul Ahad, day wax ne demal ak Cheikh Abdoul Khadir. Déggoo gi ñu déggoo woon moom, daanaka day wax ne ñoom ñaar day mel ne xilaafa gi dañ koo séqoon, dañ koo bokkoon, kenn ku ne am foo jàpp. Doxin wa rafet lool, doyloonte gi rafet lool, bëggante gi rafet lool. Sëñ Abdou Lahad daan jógal boppam di ko gane ji, nga xam ne gane ji na ko Baxdaad. Sëñ Abdou Khadir dem na Belal di ko gane ji ay ngan yoo xam ne ñun ñi dañuy doon gone, am na ci yoo xam ne fekke nañ ko. Kon seen diggante, diggante bu yéeme la.
Ñu ngi leen di mi ngi leen wettali ko. Waaw, ndax sunu xel dal na rëteex dal ci ñoom. Lépp itam baaxu Cheikh Abdou Khadir defar na lépp tey ëllëg. Kon loolu rek la.
Taalibe googu dem na ba ci ñi mbokkal Sëñ Tuubaa yëpp. Kenn ku ne sàkkaloon na la sa bisu bopp boo xam ne bii daana ko yend si ci yow. Ba yaatal koo yaatal ba képp koo am ab cër ci Sëñ Tuubaa, ci mag ñi nga xam ne ñoo nekkoon ak moom, kenn ku ne xaasaloon na la ci boppam bis boo xam ne bii daana ko ñëw ci yow. Lépp ngir raas sëñ bi rek ak bëgg ko ak di ko wut. Looloo taxoon mu di ko def. Wàllu shariatul mutahara bi moom it dem na ci dayo.
Woon noonu nga koy toppee diggam ak Cheikh Souhaïbou, loolu it gis nga ak njabootam, mën nga wax ne Serigne Souhaïbou ko ci doyoon. Daanaka lu bari ci seenum njàng alxuraan ak xam-xam, Cheikh Souhaïbou moo ko def ci ñoom. Daan jóg dem di ko seeti, moom mu daan jóg di ko seet si, ñu daan nemmi konte. Diggam ak Cheikh Saalihu noonu, diggam ak Cheikh Ahmadul Murtada, gis nga lépp loo wax ci kenn ku ne ci ñoom rek day daal doon loo xam ne luñ mën a appliquer la ca ka ca des wala ca ña ca des. Nga xam ne moo tax boo demee ci seen biiri kër ñoom ñu ci bari fekk fa ay jiili, moom itam boo ñëwee ci këram fekk fa lenn ci waa kër Sëriñ Tuubaa yi, te su ko manoon muy góor muy jigéen ñëpp lay jox tur.
Bennoo woon lool ak waa lislaam ji ba doonoon féeteb këri diine yi.
Gannaaw bi ma sakkoo ndigal ci kilifa gi.
Alxaaji Abdul Asiis Si nee na gannaaw bi mu sàkkoo ndigal ci kilifa gi.
Muy Cheikh Abdul Qadir al Makki.
Muy Cheikh Abdul Qadir al Makki.
Ayyadahu Llahu wa nasarahu wa ammara.
Sëñ bi ne Yàlla na ko Yàlla dëgëral, dimbale ko.
Wa jamaa fiihi ma tafarraqa fi salafihi saalixi min al-ilmi wal amali wal wilaayati wal irshaad.
Sëñ bi ne mbooleem yiw yi nga xam ne Yàlla da koo séddale ci doomu aadama yi, mu def xam-xam ak jëfee ak maandu ak njub yépp, Yàlla na ko Yàlla dajale ci jëmmam ji moom Seydi Abdul Qadir.
Wa manaafi'a almuslimina ajmaina fi mashaariqi al ardi wa magharibiha.
Sëñ bi ne mbooleem yiw yi nga xam ne njëriñi jullit yi la, Yàlla na ko Yàlla dajale ci jëmm ji, moo xam ñi dëkke penku la wala sow wala bëj gànnaar wala.
Xam na xëy na bis ci Touba wax waa bi ne leen biig de dem naa àjjana. Xam nga loolu rëy la. Lu mel ni njaaram ñoo moo ko yóbbu ànd ak moom naa ko fii béréb sàngam, fii béréb sàngam, fii béréb sàngam, néew damaa gént. Kon kooku moom fi mu jëm yegg na fi.
Touba était sous le choc ce matin. Serigne Abdoul Khadre Mbacké a été inhumé la nuit dernière ici, à côté de la grande mosquée de Serigne Touba, cette mosquée dont il a dirigé les prières jusqu'à sa mort. Les fidèles, par milliers, se sont rendus sur le lieu de ce qui sera le futur mausolée.
Métti du ma am ci la mosuma ko am mukk ci Yàlla moo ko amati, mënut a amati sax, ndax daa tolloon fi man noo xam ne wax dëgg kenn tollu ko ci man. Ndax nit ki nag nit dong la, dana maa teral teraanga yoo xam ne nii mënu ma ko lim, mënu ma ko lim. Doy na ci rek firnde bi ñu waree ñu bàyyi tuuti.
Xayma bi fii lañ ko samp, ma di ko toppatoo. Xayma ba ca la nekk di ca liggéey, di ca liggéey ba Yàlla dogal lam doon séenu Yàlla fekk ko ca. Muy mu xëy yónni Abdou Mbàkke ne ko wool ma sëñ Moodu. Mu woo sëñ Moodu mu ñëw. Mu ne ko demal foofee ca xayma ba, ñoddi fa la nga bëgg, jañ fa la nga ragal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak i ànd noom fekk na ma fa.
Bàyyi tax bàyyi tuma waxtaan. Waaw, moom day loolu rek la. Naan guy dollu mar la, booy gën di naan di mar.
Ki doonoon ci ñun ndey ak baay dem na, fu nuy giseeti boroom xar kanam bu rafet te sell mi ñu daa jéer ci kaw lunet yi, daa ñu xool bëti yërmande, daa gàttandu sunuy aajo di ko faj, daa saafara sunuy tawat, doon tab bi daa dotti ngëneel. Fu nuy déggeeti kàddoom gu dal ga ak alxuraanam ju neex ga. Kan ci diggante ajjuma ji ak jumaa ji moo gën a wet ci demuk ki leen daan noote lu ëpp 20 at? 11 weer la def ci xilaafa gi, nib melax mu ni mes, bàyyi fi ay jullit ak i taalibe yuy yéemu ba tey ci njubam ga, dogoom ga, pastéefam baag ngëmam ga. 75 at la def ci kaw suuf, kem li fi Sëriñ Tuubaa am, nib jant bay jiili so. Borom bustaan ak Bagdaad wàcc liggéey, matal sëkk li ko boroomam digaloon, matal sëkk li ko baayam santoon, matal sëkk li taalibe yi doon xaar ci moom.
Li am solo ci jàmm mooy yegg, mooy li am solo. Te yegg na, yeggale na. Ndax yegg gi mooy dem na bu doon Sëñ Tuubaa. Ndax yaakaar Sëñ Blaat ci digg tam xaw ma am ci koor yi tëgg yi jiite ji sëñ bi jiite na Tabaski, jiite na Tamxarit gi, jiite na màggal gi, jiite na gàmmu, jiite koor, jiite kor yi, yëf yi mat matu ko def.
Sëñ bi daf ñu daan wax ñun ñi.
Ku bëgg a gis nitu aljana buy dund ci kaw suuf.
Ku bëgg a gis nitu àjjana buy dund ci kaw suuf.
Xoolal suñu baay Sëriñ Abdul Qadir Mbakke.
Xoolal sunu baay Sëriñ Abdul Qadir Mbakke.
Yamshi kal malak.
Nee na bu daan dox dafay mel ne malaaka muy dox.
Yamshi mustaxdiran azamatillahi fi kulli maraaxil, fi kulli awqaatihi.
Nee na waxtu wu nekk bu daan dox mi ngi teewlu màggug Yàlla.
Wa jalaalihi.
Ak màggayam ga ba tey.
Kaana qad razaqahu llahu tumaninata wa sakinata.
Yàlla moo ko mayoon ak dal ak tranquillité.
سيد أنبياء وصلى الله عليه وسلم على آله وصحبه صلاة وسلاما دائما متلازمين إلى يوم عرضه ولقاه. ما بعد، فيا أيها الناس أوصيكم بتقوى الله، أوصيكم بتقوى الله، أوصيكم بتقوى الله، فقد فاز من اتقاه، وما أشركم من المعاصي فقد خاب من أتى مولاه. ولازموا طاعته في طاعته يرضاه، ونهاكم عن اتباع الهوى فقد ضل من اتبع هواه. آمركم بالتوبة قبل أن يبلغ الأجل منتهاه. واعلموا يا عباد الله أن من سكر الله سكره، ما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله. وفي زمانكم هذا إنه سواء قل خيره وكثر بلاه، وشغل كل منا بطلب دنياه، وغفل الغافل عن الموت، ولا حول ولا قوة إلا بالله. وصار الدين غريبا كما كان مبتداه، وآسفاه فخلة حيلتاه، وإن تسألوا في القضاء وتثنى لنا في الجار فلا والله.